Wa bi karamihi tustaru al-uyub wa bi qudratihi tufraju al-kurub wa bi quwwatihi yunsaru al-maghlub. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala subdatil akwaan sayyidina wa mawlana Muhammadin qiblatil arwaaxi wal abdaan wa ala alihi wa sahabatihi al a'yaan wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmil furqaan. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Di sant Yàlla mi ñu may wér, sant Yàlla mi ñu may tal, sant Yàlla mi ñu may kartan bañ mën a taxawee ci ñetti xéewalam yooyu di àddu ngeen di déglu suñuy kàddu. Yal na Yàlla fay leen yoolab ku xuy ji wooteeb Yàlla. Yal na Yàlla fay ñu payoor ak ku xoote jëme ci diine Yàlla ji ci barkeeb an nidaau saalis wa xamsuun. Nidaaw bi mooy as-saalisu wa xamsuun. Sama borom di ci wax ak saxaaba yi, di wax ak ñoom ñi gën a takk seen fit wi jëm xare ji. Bu leen dara gàllankoor walis xare ànd ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, ñi xeex yëkkati diine Yàlla ji. Bu leen ko ay tool yu ñor, muy seen tool yu tàndarma ya ñor ci waxtu wiñ koy war a witt, ñi bëgg koo def ngànt pour bañ a dem. Bu doon jamono ji Yàlla woote xare, baykat yi naan suñu dugub yee ñor dañoo war a góob, ñi ne suñ tool yi gerte yi dafa ñor dañoo war a gas. Ndax jooju jamono génnee fi baykat muy dem di tukki mbaa muy dem dana nekk lu jafe-jafe. Xare bii nag Yàlla di wax ak ñoom jamono jooju la leen fekkoon ñoom Madinatul Munawwara ak la ko wër, muy xaswatu Tabuuk, muy xare boo xam ne bokk na ci xare yi mujj yonantu bi xare. Gannaaw fatxu Makka la xew, gannaaw ñu ne xaswatu Xunayni ci la xew, waaye jamono jamuy xew dafa tàng mbooyoo lool ba jéggi dayo, boole kook lépp luñ amoon def ko ci nawet bi ñor na, ñi yàkkamti pour war koo witt balaa yàqu. Yàlla ne xuus leen mbooyoo mu tàng mi dem ca xare ba, su ëllëgee loolu man leen a jural ngeen mucc ci tàngooru safara wi nga xam ne moo gën a tàng mbooyo mi. Tànqam lu leen te ngeen wan gannaaw bañ a déglu ñi leen di tayalloo naan waqaalu laa tanfiru fil xar Ne leen rek qul naaru jahannama ashaddu harran law kaanu yafqahuna, Tawba aaya 81. Waaye tamit ñooñu buñ leen yàqal. Ñaareel bi tamit bu leen déglu ñi leen di wax ne waay waay da ngeen a am ngànt ndax jamono ji dafa xat, da ngeen a war a toppatoo seen tool yi. Yàlla ne wan leen leen gannaaw ne yaa ayyuhal lazina amanu, waay waay yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, maa lakum xanaa yéen xay moo leen dal. Isaa qiila ba waxeef lakum ñeel ne infiro foñ leen fi sabilillahi pour xeex ngir yëkkati diine Yàlla ji, asaaqaltum ngeen ni duus duus lu tasaaqaltum la woon. Su ko defee ngeen ni duus duus lu rek di provoquer ay ngànt ilal ardi pour sax ci suuf bañ a dem. Waaye damay laaj ndax araditum bil xayaati dunya, ndax yéen da ngeen a gërëm dund gu jege guy jeex gu ñàkk solo gi ngeen bëgg a tànnee xëfal ko ci kaw minal axira ci dund ak àllaaxira ga. Waaye xanaa yëgu leen fa ma mataawul xayaati dunya, déet yóbbal ak àdduna gu jege gi boo ko comparé fil axirati illa qalilu lu dul muy lu néew. Àllaaxira boo ko doon comparé ak àdduna day mel ni sa pusa boo jël dugal ko ci géej, tabaarakallaahu la cay tooy di àdduna, la ca des lépp di àllaaxira. Kon waay waay bu leen jëndee njariñ lu dul jeex, njariñ luy des nekk ci seen kanam, ci njariñ luy jeex lu ñàkk solo lii nga xam ne lum la jox xeñ na la ko, keroog ba mu la ko joxee la la ko xeñ. Yàlla ne nag maa ngi leen di dànkaafu illaa tanfiru, su ngeen fajut dem xeexi ànd ak yonantu bi, yu'azibkum azaban aliman, Yàlla moo leen di mbugalal boppam mbugal mu rëy. Donte fekkee ngeen Badar, fekkee Uhud, fekkee Hunaynu, fekkee fathu Makkata, tus dana leen fi jëlee tamit wa yastabdil qawman xayrakum, da leen fi jëlee carrément andi fi ñeneen ñu dul yéen. Te nag su boobaa wala taduruhu shay'an, mënu leen a lor Yàlla dara, ndax jëriñu leen ko ba ngeen ko ba koy mën a lor. Seen topp Yàlla gi xale yu bari yi dafa yokk dara ci nguur ak Yàlla ga. Su ngeen bonoon yéen ñëpp a mel ni Iblis mënu leen koo wàññi dara, ndax wallaahu ala kulli shay'in qadir, ku mën lépp lu mu leen di defee. Te maa ngi leen di xam ne illa tansuruhu, wallaahi su ngeen dimbali diine Yàlla jile jaaree ko ci yonantoom bi, faqad nasarahu llaahu, Yàlla moom dimbali na ko. Su ngeen dimbaliwut seen yonantu bii, wallaahi faqad nasarahu llaahu, Yàlla dimbali na ko. Kañ la ko dimbale? Is axrajahu alladina kafaru saaniya isnayni is huma fil gaari, jamono ji nga xamee ne xéeféer yi génnee nañ ko dëkkab maamam, dëkkab baayam, mu màggee fa ba xëy am 50 at yu teg ñett ñu xëy génnee ko ko. Waaye nag yéen Yàlla ne ah yéen da ngeen a réeree kii, waaye taxaw leen man xuntuma muy jamaat ne man maa koy tàpp, xuntuma tàpp ko. Ne ah yéen a nekk ay soldaar yu takkaayu pour dal ci kawam, waaw waaw, ah lëngeen jargoñ na man maay nekk soldaaram mi koy protéger. Pitax ma ak nenam ya ne maay nekk garde corps ba. Kon perte ngeen, su ngeen ko wanee gannaaw yéen ay perte. Kii ku ñëpp bëgg la, ku lépp bëgg la. Su ngeen ko bëggut profitoo ci ñoom, profitoo ci moom ba Yàlla bëgg leen ngeen perte. Waaye fàttalikul is yaqulu li saahibihi laa taxsan inna laa maana, fàttalikul ba muy wax àndandooram ba Abubakar Siddiq ma ngay jooy ngir cofeelam ci yonantu bi, naan noon yaa ngi nii, buñ ñu rayee rek sa mission jeex, ñun ñëpp ñu al ko dem safara, man su ma deewoon sax garaawut. Yonantu bi ne ko bul jàq, bu luy sa xalaat ci ñaar ñoo xam ne Yàlla leen ñetteel. Foofa nag fa anzalallahu sakinatahu alayhi, Yàlla wàccee ak dal ci moom, wa ayyadahu bi junuudin, mu dëgëralee ko ay soldaar yoo xam ne lam tarawha, yéen ñi sax gisu leen leen. Wa jaala kalimata lazina kafaru sufla, jël kàddu xéeféer gi ñu doon woote seen diine ju yàqu jooja nekk ay caaxaan ak ay tappale di suufee rek. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, kàddu Yàlla gi di diine lislaam, laa ilaha illallah, alquran, yonentu bi di kawe rek, ndax mooy kawe lépp. Wallahi ku tax ku def lii mu ne ki ko def de moom mooy wallaahu, te Yàlla moomu def ko nag asiisun hakim, loolu rek moo ci mën a tegu. Taw baa ngoog, yaa ayyuha jàngoog moom lay firi, dafay ñaax di dànkaafu di ñemeloo saxaaba yi ci xare ji. Xare bi nag xare bu méttee métti la, ndax ñeent fa dafa daje ci xare ba. Bi ci njëkk place bi dafa sori diggante Madina ak Tabuk giñ war a xeexi ci place ba ñu tuddee Balqa u mat na 600 mayil. Ñii bëgg koo dox ak tànk, ñii war ay gëléem, ñii war ay fas, ñii toggoo.
Ku dox nag 600 mayil, boo ko doon seet ci suñ jamono ji, lu mu néew néew presque mat 800 kilomètre daanaka nga bëgg koo dox départ ba pare door a dem xeexi, coono bu métti la. Départ leen Dakar ba gannaaw Tambacounda fa lañ joxante rendez-vous pour war a xeex. Kon premièrement distance bi sori na, ndax foofa tey boo ko jëlee Tabuk moo digale diggante Madina ak Dimishqa, moo nekk ci digg bi, 600 mayil la à peu près. Loo demee Ibnu Hajar loolu la gëm. Léegi nag ñaareel bi, jamono ji Yàlla di sant yonent bi mu dajeeg saxaaba yi pour war a xeexi, dara xamut, ndax lañ bayoon lépp ñor na te jëlaguñ ko, maanaam wittaguñ ko, muy tooli tàndarma yi. Mi ngi mel ni baykat bu mu fekk ci jamonooy dugub ju ñor ak gerte gu ñor, lam xamoon lépp investir na ko ci tool yi, tabaarakallaahu, waaye nag lam investir mënagut koo jariñoo. Kon premièrement distance bi sori na, deuxièmement tamit alal juñ war a dimbali ko ci xare ba amagut. Waaye beneen bi, ñetteel bi, troisièmement, dafa tàng, jamonoy mbooyoo la, mooy jamono yi nga xam ne naaj wi ñoral dugub yi, heure boobu la, mi ngi tàng jër, xuus mbooyoo mi dem di xare ji yombul. Troisièmement wala quatre, maanaam quatrièmement tamit noon ya ñu war a xeex ak dañoo bëri, romains yi lañ bëri lool, defi ay kuréel. Yii nag dajee fi dafa néew ci xare bu mu dajee ci xare yonantu bi di 27 xare yi, xare bu ci mel nii yombut ci, moo tax dafa métti. Moo tax xare bu yonantu mos a am dafa ko daan nëbbu ba mbir ma sotti mu door def déclaration, waaye bii dafa teel a def déclaration bi. Fekk la ko sabab nag mooy tabaarakallaahu romain yi muy dañoo waxoon seen buur ba wan ko ne ko daal saxaaba yonantu bi amatuñ dara, te dañuy jaar fii di jëggaani di wuti saam marchandise, ñi bëgg nga yónnee ñu ay soldaar ñu dogaale leen fii ci Balqaaw, bu ñu ñëwee rek ñu dal ci seen kaw ray leen. Ñooñu nasaraani arab yi ñoo bind leetar Hiraql wax ko loolu, ne ko waa ji nga xam ne dafay woote ak nubbuwatu deseetu dara, xati beekoor lañ dund xat yi yëpp, seen xalal ji yëpp yàqu na, yónnee ñu ay soldaar rek, su ko defee ñi dogaale leen, bu ñu demee Saam di jéggi rek ñu dal ci seen kaw. Hiraql yónnee leen benn général bu ñuy tuddee Xabaaz, mu ànd ak moom, ànd na ak moom 40,000 ci ay soldaar. Ba ko yonent bi yëgee nag tabaarakallaahu rek annoncé déclaré guerre ba, ne leen départ leen, préparé leen, Tabuk lañ jëm, war a dem xeexi fa, joxe naa rendez-vous bi ba pare du ma ko faussé, yëg naa ne amuñ mbooloo mu leen mën a dékku, waaye Yàlla doy na ndimbal, amuñ alal juñ war a préparer guerre bi, jamono ji tàng na, seen tool yi ngeen bay ñor na te bëggu leen ko woon gannaaw, waaye takk leen seeni bagage yi dem xare gi. Taa saxaaba yu bari tayal di layee mbooyoo meeg seen tool yaak ñàkk gaak. Foofa nag ndeysaanam ci la Usmaan ibnu Affan defee jalooram ju rëy ja, jaayante indi junney waruwaay ak la ca war a ànd lépp. Moom daal junney gëléem la yu manqué 50, 50 ya manqué mottale ko ay fas. Keroog la wax ne àlla ya jëysu man laa jëysa la, ku amut lu la war a mën a yóbbu ci ay ngànnaay, amuloo lu la war a mën a transporter ci waruwaay, préparé naa ko, maa koy def. Keroog la yonent bi kontaan, julli gexe naafila, def safaak witar, tàllal ay loxoom di ñaanal Usmaan, di ñaanal Usmaan ba ganaar ga sab. Asalaatu xayru mina nawmi. Bam pare mu ne laa yaduru Usmaan maa faala ba'da al yawmi. Usmaan dara mënut ko lorte ak lu mën a defati. Moo tax joxe ci yoonu Yàlla baax na de. Joxe ci yoonu Yàlla dana joxe maqaama ba gën a gaaw boo xam ne julli ay rakkaa, saxoo jàng alquran, Naafile yu dul jeex mënu koo joxe. Yonentu Yàlla Muhammad tam lëmm benn seconde doom rek xaju ci àdduna bi, mu jël guddeeg lëmm jagleel ko jenn jëmm. Lu ko ko may joxe. Kon yéen xalal, yéen borom xalal yi, dee leen joxe. Seen naafile gi ëpp doole ci naafile yi mooy joxe xalal. Ni ko Baye Ibou Sakho daan waxee, yéen ñi xamul dara, seen naafile yi gën a foor mooy allahu akbar asalaamu aleykum rek, lu ngeen ca def doyut. Waaye yéen borom xalal yii, lu ngeen naafila ci xalal doyut. Su ko defee kon nag keroog la yonantu bi jagleel maqaama bu rëy boobu Sayyiduna Usmaan. Xare bi mi ngi xew juróom-ñeenteeli at ci gàddaay gi. Yonantu bi.